Fekkee am na kenn ku loru Sénégal 2021 ba 2024 ci ay yàqu-yàqu, ci ay sax bakkan yu rot, kenn ëpp la ci wu ci commerçant yi. ACIS donc enregistré na ci ñeenti nit ñu ci faatu ñoo xam ne seen barab liggéeykaay dañ leen fekk. Xam nga, bu ñuy xool ci yàqule bi, dañuy xool rek matériel bi yàqu noonu, waaye temps bi nga xam ne moom nga toog liggéeyoo ko, kenn calculé wu ko. Ba tax na mënuñ koo calculer bañ mën koo def ni mu waree. Waaye rek li am solo mooy ku ci nekk ñu fexe ba nga mën a delluwaat ci activité. Xaj na boo amee loo départ waatee di liggéey, Yàlla mi la dimbale woon ba nga àgg ci benn niveau bi, mën na laa jàppale ba nga yegg.
Waa UNACOIS Yeesal ñu ngi sàkku ci nguur gi ci bile ndimbal ñu daal di si boole képp koo xamante ne mbir mi daal dina la soxal. Cheikh Cissé moo di président bu UNACOIS Yeesal.
Comme niñ ci amee ay victimes ci ñii ñëpp, ndaxte bu amuleen rek, buñ ko xasee tàmbali rek, dana fi di coow loo xam ne bañoon nga def moo gën. Buñ ko deful woon amul problème, mais buñ xasee tàmbalee def rek, képp koo xam ne bokkoon nga ci liste bi wala koo xam ne mën na identifié wu, da koo dégg identifié wu te mu nekk preuve palpable, jël ko en charge. Parce que buñ xasee tàmbali rek, dana bari ñu feeñ, ñu ñëw wane seen bopp, soit ñu lakk seen boutique wala ñu yàqal leen wala leneen su te mu nekk preuve palpable, jël ko en charge. Parce que buñ xasee tàmbali rek, dana bari ñu feeñ, ñu ñëw wane seen bopp, soit ñu lakk seen boutique wala ñu yàqal leen wala leneen. Su boobaa ñooñu, su fekkee dafa am preuve palpable, autorité yan dëkkal mën a seere la loolu am na, ñu jël ko en compte. Parce que li ñu am rek du ñuy yàqule. Am na ñoo xam ne xamuñu woon ne dañ leen fay, ñenn ñi dañoo bañoon déclaré wu. Am na ñoo xam ne soo doon waxee ñu ne ah jaru ko.
Ñuy fàttale rek nguur gi daal dina xamle ne dina indemniser ñi ñu fi tëjoon ci événement 2021 ak 2024. Bi leen ndimbal nag, li ko tax a jóg moo di taxawu yile victime ak seeni ay njaboot ci fànn yu bëri.
Ak RFM, kumpa jeex na.
SAMES mooy syndicat bi ëmb médecin ak chirurgien dentiste yi. Fas nañoo yéenee tàmbali nag grève boo xam ne 2 fan lay doon, 18 ci weer wi lay doon ak 19. Li tax ñu mujjee foofu nag mooy dañoo jàpp ne daal gouvernement bi fasut yéenee jox bul la benn yoon li nga xam ne nag moom lañ doon laaj boobu ba léegi nag. Tàngam lu gu métti googu ñu jàpp ne moom la leen tàngam lu moo tax nag ñu mujj kon fas yéene banque seen yoxo 2 fan yooyu. Loolu nag wax nañu ni nag ca la ñuy sàkku bokk na ci ay recrutement yu ñu bëgg ñu jël ko ci professionnel de la santé yi nga xam ne ñi ngi ci chômage fi mu ne nii, maanaam amuñum xëy, yokkal leen tam seen pension à la traite. Dañuy déglu ci wàll wi secrétaire général syndicat bi di Mamadou Demba Ndour ci jokkoom ci téléphone beeg Mouhamadou Abba Bayo.
Depuis bi ñu déposé plateforme revendicative décembre 2023 ci table état du Sénégal, boobu ba léegi nag nguur gi yeyul yàbbi ci li ñu mën a teg loxo par rapport ak ñaxtu yi ñu teg. Ñaxtu yi nag, boo ko seetloo, mu ngi tourner autour de xale yi nga xamante ne dañuy am seen diplôme, nekk docteur en médecine, docteur en pharmacie, docteur en chirurgie dentaire, nguur gi di leen di seetaan ñu nekk di chômer. Revendication yi ñu ngi tourner autour revalorisation pension de retraite yi, parce que gis nañ ne wàllum fajkat yi, ku ci dem retraite rek tumuranke, ndax suñu salaire yi tuuti nañu tuuti boo xamante ne déjà mënul tax loxoy Kajoor weesaloo. Ñu teg ci biir revendication phare yi problème bi muy situation interne yeeg DS yi, mooy médecins yi en spécialisation yi xam ne dañuy nekk ci tumuranke bu métti ci hôpitaux yi, amuñu statut bu leer, waxuñu leen dara lu leer ci seen plan de carrière, ñu mën a xam ne dinañ leen recruter ou pas, ñoom ñuy nekk di chômer. Yokku ci nag ay questions yoo xamante ne moom la ñëpp gis, muy gestion démocratique ressources humaines yi, carrières yi, muy problème mu bërëbu fajukaay yi nga xam ne dafa manqué ci dëkk bi. Département bu ne dañu jàpp ne war na mën a am au moins hôpital boo xam ne dinañ fa mën a téye nit ñi di fa fajoo, soxlaatul ngay def ay distance yu bëri. Léegi nag bureau exécutif nee na le 18 ak le 19 ci weeru février bii ñu nekk, dañuy banque suñu loxo ci état du territoire national yëpp, maanaam Sénégal yëpp, képp kuy docteur chirurgien dentiste, docteur médecine, docteur en pharmacie, da ngay téye sa loxo. Loolu mooy li nga xam ne ci la SAMES tënk tey communiqué bi. Mot d'ordre bi, il est assorti d'un respect des urgences, maanaam lépp li nga xamante ne urgence la te maanaam bu ñëwee dinañ ko jël, dinañ ko toppatoo ni mu war ko, ni ñu ko war a toppatee.
Journée mondiale des MTN ngir wax ci wàllu santé ba léegi di maladie tropicale négligée. Nga xam ne ba léegi nag sax na ci diwaanu Afrique bi, am na ñoo xam ne jóg nañ nag sàkku ngir nit ñi gën koo bàyyi xel, gën koo moytu. Speak Up Africa àndoon ceeg ministère de la santé amaloon benn bis boo xamante ne ni nag ci la ñuy waxtaanee yëf yi ngir mu dugg ci noppi nit ñi, ndax nag jàngoro yuy lor la ba léegi. Ñu déglu ci Bassirou Gueye, moom mi nga xam ne nag chef bureau national, moom mooy chef de bureau suivi programme national lutte contre les MTN di maladie tropicale négligée. Ñu déglu ko ci micro Salimata Aw.
Ci journée mondiale bi ñu jagleel en tout cas lutte contre les MTN, pour que ñu mën a en tout cas ànd xeex lii di MTN, mooy feebar yi nga xam ni dañ leen sàgganee, dañ leen soofantal. Loolu nag OMS mu ngi tënk ci àdduna bi 21 feebar yu ñu regroupé yoo xamee Moom la ñu identifié comme MTN. Waaye fii ci Sénégal, en tout cas, ñu ngi topp lu toll ci 15 feebar yoo xamee en tout cas ñu ngi topp di leen di toppatoo ci ay stratégie, ay activités yoo xamee bëgg nañ kat fii ak 2030 feebar yooyu noonu daanaka jóge fi. Loolu moo tax en tout cas thème journée bi aussi dafa am solo, muy s'unir, s'engager et éliminer. Te loolu jàpp nañ ni lu mën a nekk la, surtout bu ci jeunes yi bokkee, daanaka liggéey bi dina gën a am solo, ndax tamit xale yi wala jeunes yi ñoom ñooy magu ëllëg, ñoom ñooy mën sensibiliser, yee ak yeete seen moroomu jeune, waaye tamit ñoom ñooy mën a toppatoo li nga xam ni mooy magu ëllëg.
Ñu daal di wax ci wàllu koom-koom mi ak président de la République mi xamle woon ci conseil des ministres ni bëgg na or bi nga xam ne moom la ñuy gase fii mu am ay comptoir yoo xam ni ñoom ñooy dox ak ñooño seen diggante ba mën koo jaay nag ñi nga xam ni ñoom ñoo koy jëfandikoo di ko tëggaat fii. Loolee nag bi ñu laajee ñi nga xam ni ñoom ñoo ci yëngu, nee nañ bu mu yem rek ci ay kàddu, ndax yàgg nañ koo dégg te ba léegi kenn jëfewu ko. Dañoo bëgg mu doon loo xamante ne nii luy jëmm lay doon. Amadou Sabar Ba.
Bii yoon tëggkat yi rafetlu xalaatu njiitu réew mi, di njortu ne mbir mi dina mujjee sotti, maanaam comptoir commercial national de l'or. Mor Gueye mooy secrétaire général bu Association nationale des bijoutiers du Sénégal.
Lii nga xamante ni moom wax na ko, dinañ ci liggéey pour que mu sotti ci jàmm, ñun ñu mën a am comptoir boo xamante ni fu ñu soxla tee wurus dinañ fa mën a dem jëndi ji ko fa. Waaye nag comptoir boobu it ñu bañ ko teg rek sans ñun nga xamante ni dañu koy defal, ñun ñu war ci jëfandikoo, war ci liggéey te ñu xam ko muy suñu métier, ñu yàgg cee dund véritablement, associé si ñu si ba mise en œuvre bi, process bi yëpp ñu bokk ci ba mu sotti ak jàmm.
Yile acteur nag la ñu bëgg mooy ñu boole leen ci mbir mi ba mu mën a antu. Mamadou Kassé mooy président Association nationale des bijoutiers tëgg table.
Ñu bañ tamit def li nga xam ne ñoom ñoo ko jublu woon, mooy lu mel ni buñ ko yëkkatee nañ ci impliqué képp koo xam ne da nga am xam-xam ci mbir, parce que yow lañ dénk réew mi, mais tekkiwul ne lépp ñoom ñoo ci ëpp xam-xam.
Ci fàttali, xalaat wi nag du lu yees, ndax atum 2013 président bi fi nekkoon Macky Sall waxoon na lu ni mel ba ay texte jotoon nañ ko ci élaboré. Boobee Aly Ngouille Ndiaye moo nekkoon ministre énergie, mine ak industrie. 2017 benn arrêté jëloon nañ ko ba élaboré benn texte woo xam ne ci la ñu jaaree woon taxawal comptoir bu Soumbédioune. Ñoom tëggkat yi ñoo defoon lu ni mel, waaye boobile projet antuwul woon ndax benn taxe woo xam ne dañ koo tegoon ci or bi. Mor Gueye di secrétaire général Association nationale des bijoutiers du Sénégal.
TVA boobu ci or bi nga xam ne tëggaguñ ko, muy weñ googu nga xamante ni c'est du brut, buñ ko si defee ñun sa loxo sax dafay gën a cher sax que le bijou fini. Li ñu bëggoon mooy buñ ko tëggee ba pare, ci li ñuy gagné ñun, ñu xool lan lañ ci war a fay, ñu fay ko. Waaye nag ñu bañ a jël TVA bi di ko teg ci or boo xamante ni defagu ci benn valeur ajoutée, kon day mujj ñun dootuñu ko mën a laal.
Xalaat wi nga xam ne njiitu réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye biral na ko, bijoutier yi nee nañu noppi nañ ngir gunge ko ci def Sénégal dëkk woo xam ne lii di wàllum bijouterie moom kenn du ko ci raw.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Seetal sunu réew, Diomaye Faye nga woon tey jii ca Géejawaay. Moom njiitu réew mi mi ngi sàkku nag ñu fexe ba muy doon loo xamante ne ni dañ koy fab teg ko mu sax dàkk dugg ci habitude yi, te ñuy fexe bay bañ a taqal day tax mbale mi gën a woyof. Ñu teewlu ko moom Bassirou Diomaye Faye, président de la République, ñu déglu ko. Ñu teewlu ko.
Tey mooy deuxième édition journée setal suñu réew ci année 2025, waaye mobilisation bi ñu ci gis ci diggante population yi ak force de défense et de sécurité yi ak communauté yi yëpp ba mu joxe résultat bii ñu fekkee défi bu du def lii, parce que lii xam nañu ne mën nañ ko def. Bés xew que mu doon bés boo xamante ne xew la ci famille, dëkkandoo yi ñëw jàppale, raxas, bale, setal, loolu yàgg nañ ko def. Gàmmu jot ñu mobiliser wu, taalibe yi dem ci kër sëriñ yi wala foo xamante ne foofu la ñuy defee gàmmu gi defar, yàgg nañ ko def. ASC yàgg nañ ko def, communauté yëpp yàgg nañ ko def. Défi bu ñu am ci suñu jamono mooy naka lañ koy wéyalee, ndax ñun sénégalais suñu problème mooy commencer attitude boo xamante ne xam nañu lu positif la, maanaam lu baax la, lu ñu war a wéyal la, ñu def ko ab diir rek bàyyi ko, te saa yuñ ko bàyyee mu dabaat ñu ci kanam, mu mel ne dañuy nekk ci éternel recommencement. Suñu génération défi mooy tàmm di setal pour ñi nga xamante ne ñooy tout tànk yi di màgg di gis ñuy setal, bu yàggee du ñu xam salte, kon ñoom dootuñu saltel sax bay am bu ñu di leen mobiliser pour ñuy setal, te Loolu mooy def yu bés yi. Kon maa ngi ciy woo bépp Sénégalais fépp fu mu mënti nekk, quel que soit solo si nga xamante ne ci ndombol tànk wala ci daraja am nañ ko ci réew mi. Setal suñu sécurité sanitaire moo ci dépendre avant tout. Loolu moo tax ñu war ci jàpp, te saa yu leen ciy woo du pour ñun, waaye da ngeen ñu fal jiite ñu, ñu am responsabilité wane yoon. Yoon boobu saa yu ngeen jàppee ne yoon gu baax la, bu ngeen ko dee def, jàppale ne seen bopp ngeen koy defal. Ndax su ma jógee fii, li fiy set waa Géejawaay lay setal, waaye du doon ñi nga xamante ñoo nekk palais, ndax rarement la ñuy évoluer ci sphère bi. Kon noonu la ko Sénégalais yi yëpp war a jàppee ak fépp fu ñu mënti nekk.
Premier ministre Ousmane Sonko moom ma nga woon Louga. Foofee la waxee ni nag danañu sos lu tudd coopérative urbaine ngir gën a mën a taxawu setal sunu réew boobu. Mu ni nag dina tax ndaw ñi mën a des ci seeni gox ba pare mën caa am lu nu jëriñoo. Ñu déglu ko mu leeral loolu nu muy demee ak sunu ndaw la ca diwaan ba di Nafisatu Njaay.
Setal bërëb yi ba mu set njëriñ la, baax na ci santé, baax na ci koom-koom, baax na ci environnement, baax na ci sax xool bu rafet. Waaye dañ cee bugg a boole léegi koom-koom, moo tax dina dox. Moo xam dañ koy tuddee setal suñu réew ànd ak koom-koom, wala neen nuñ koy tuddee, mooy dañu fexe ba organiser la jeunesse en coopérative urbaine. Parce que yéen a ngi dégg créé nañu benn secrétaire d'État aux coopératives, waaye li ñu ci doon jublu mooy les coopératives rurales, mooy mbay mi, càmm gi, napp gi, ñi nga xam ne ci activité rurale la, ñu fexe ba def fa ay coopérative nu ñuy organiser loolu. Loolu nag moo andi xalaat ne faw rek ñu defar ay coopérative urbaine yoo xam ne lu jëm ci journée yu mel nii nga xam ne dañ koy saxal bis bu ne, ñoom dinañu organiser wu nu ñuy lënkaloo ak service yi nga xam ne ñooy toppatoo mbirum cet, mbirum hygiène, ñu xool nu ñu leen di jàppalee ci ay matériel, nu ñu leen di jàppalee ci ay jumtuwaay, ñu ciy liggéey di am luy dellu seen biir poos. Loolu mooy boole ci journée bi li nga xam ne dina jur njëriñ, dina jur koom, te dina permettre gone yi nga xam ne ñu ngi ciy jóg di ci jàpp am lu ñu dugal seen poos. Bëri na bëriwul, dina faj seeni soxla.
Waa ministère de l'intérieur nag ñoom la ñu ndayla woon bisub tey jii. Ñu ne woon nag ku ñëw dinañ la ubbil d'identité, ubbil la passeport. Touba moom am na lu toll ci 630 yu teg yoo xam ni laaj nañ d'identité, am lu ëpp 370 yoo xamante ne ni ñoom passeport la ñu bëgg. Bi ñu àggalee ndaje mi ca sous-préfecture bu Ndaam, dañ ciy déglu kon kii di Khadim Anne, préfet bu Mbacké, ci micro Pape Mbaye Diaw.
Ñuy rafetlu également li nga xamante ni ministère de l'intérieur def na ko avant cette journée, parce que dafa am loo xamante ni moom la ñu def lu exceptionnel, muy enrôlement des citoyens ci wàllu carte d'identité ak passeport. Loolu opération yi jeex démb, mu nekk 3 fan yoo xamante ni def nañ ko. Commune Touba Mosquée lañ ko doon defee, mu nekk ci arrondissement Ndam, surtout ci sous-préfecture bi. Foofu am na ay agent DAF ak direction des passeports yoo xam ne 3 fan yooyu ñu ngi fa di ci liggéey. Biñ ci paree, li toll ci nga xamante ni mooy li jëm ci passeport, lu toll ci 370 personnes jox nañ leen ay passeport. Ci wàllu carte d'identité yi, ñu jox ci lu toll 637 personnes yoo xam ne enrôlé nañ leen pour ñu am ay carte d'identité yu bees. Li ko sumb nag mooy fexe ba lépp loo xam ne service public la, ñu yombal ko citoyen, mais itam ñu gën a jege citoyen. Yaakaar naa ni ñun ñëpp war nañu gën a ba taxawaat bu baax a baax, takku bu baax a baax, fexe ba li nga xamante ni moom la ñu bëgg ci suñu réew mi ñu am ko, muy ñu suqaliku.
Mu ngoog, ñu yem fii 19 minute gannaaw 9 yi waxtu ci kanam tuuti tàggat yaram.
Jaajëfal ko bu baax moom Makumba Bey. Ñu ñëw ak yéen ci tàggat yaram sport weekend, ngeen ci ànd ak Pape Malick Diaw. Mbokk yi, kon dal leen ak jàmm ci xibaaru tàggat yaram mi ñuy tàmbalee football. Nga xamee ni Ligue 1 kon lañ koy daal di la ñuy daal di taxawandi. Ñu doon tàmbali li nga xam ne moom moo di 13eelu bëccëg gi ni ki samedi gi. Kon kii di leader bi moom ma nga doon dalal ca stade Diagali Bakayoko ki nga xam ne moom moo di Casa Sports, waaye nag dañu daal di témbo 0-0 moom la ñu daal di def. Ki nga xam ne moom moo di seen entraîneur di waa US Gorée Moom mi Alimal jàpp na ni poñ bu am solo la par rapport ak Walidaan mi nga xam ne ci borom dafa daal di ndërmeelu, donte jamono ji ci li mu gën a bàyyi xel moo di équipe am, waaye taxul muy taxaw di xalaat li nga xam ne moom moo di Jaraaf mi nekk ci ginnaawam. Ñu teewlu ko ci micro Youssouf Bodian.
Ñu ngi sant Yàlla parce que match bi metti woon na, mais aussi y a des choses yoo xam ne qui sont passées sur le terrain, surtout l'arbitrage. Du ma bëgg a wax arbitrage, mais des fois arbitre, il faut que mu xam ne que des fois dañuy jouer wala jouer wuñu, parce que nit di tëdd chaque fois, tëdd deux fois, trois fois, quatre fois, nga ne bloqué naa chrono bi, loolu ban blocage la? Après on joue presque deuxième mi-temps, boo xoolee bu ñu joué temps de jeu bi, boo xoolee peut-être on joue 25 minutes pour 45 minutes dans le jeu. Léegi ñun bu ñu joué 25 minutes, leneen yëpp ay tëdd la, ay daanu ak loolu. Kon ñun suñu football mooy yàqu. Ce n'est pas pour moi, c'est pour tout le monde. Donc bu ñu wanee match bi ci télé aussi, ça doit être quelque chose. Même suñu gagné woon, man je dirais que c'est le football. Ah, man je suis très sportif si yenn yi, mais aussi des fois il faut qu'on xool, regarde comme ñun bu ñu waxee rek ñu ne non, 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 warul wax dara parce que lii ak lii ak lii. Non, c'est pas ça. Il faut que nous, football bi ñun ñoo ko moom, ñun ñoo ko bokk. Donc il faut que ñu partager, ñuy wax yenn yoo xam ne des fois y a le match yoo xam ne c'est toog nañu léegi arbitre ne am na temps additionnel alors que ñun gisuñu ko. Chaque fois jour tëdd nga ne bloqué na temps bi. Moi j'ai pas vu ça, bëgguma wax sax ci arbitrage, mais partie bi lu ko neex na def, man ça ne me kii pas, mais jeu bi nag bu dee ñun nii la ñu bëgg a jouer, c'est très difficile. Ce sera difficile pour tout le monde.
Ci contenu match bi ak résultat bi.
Waaw, résultat bi comme li ñu wax rek, championnat la ñu joué, nga bind moo gën nga ñàkk bind. Donc bind nañu benn point, man damay sant Yàlla ci loolu te di encourager sama joueurs yi parce que xam naa ne am nañ déception. Ma ne leen nag, mais yéen mun leen gagné ñëpp. Football dafay am des fois nga nul, des fois nga perte. Équipe yi mag yi sax dañuy def loolu. Donc ñun ci loolu dañ ci sant Yàlla, xam ne tamit dañu war a dem corriger parce que des na lu yu bëri yoo xam ne war nañ ko mën a corriger, surtout si kanam, parce que deux matchs ngi nii dugaluñu bi, mais tamit encaissé wuñu, baax na, mais ñun tam war nañu am créer ay opportunités yoo xam ne war nañu mën a dugal but. Donc danañ liggéeyaat parce que desaat na. Xam naa ni tey sunu am na yenn kii yoo xam ni des na lu bëri si sunu prise de balle ak finition ak yëpp des na, mais danañ dem liggéeyaat, ñu xoolaat parce que championnat la jeexagul daal.
US Gorée ak seen entraîneur Alimal daan ci ñëw ni ci kanam ci li nga xam ne moom moo di classement bi. Ci boobi classement sax moom Casa Sports benn poñ itamit lay daal di am, mu xaw ko soril tuuti li nga xam ne moom moo di zone rouge bi le. Mënees nañ ci teewlu seen entraîneur di Balla Djiba, moom itam ma woon ci micro Youssouf Bodian.
Match bi gis ngeen ko de tey, soo gisee match nul bi di nga am mbégte parce que yaa ngi doon dajeeg première bi, waaye aussi soo xoolee tuuti ci match bi nu mu demee di nga xam am ay rëccu ndax am nañ fi ay occasion yoo xam ne mun nañoo dugal but bi. Donc après football moo demee noonu, ñun dañ ñëw pour wut ay points. Fii mu toll nii dañuy wut ay points, ñu njëkk a wut, suñu mënta dugal nag ñu sàmm kër gi bu fa dara jaar.
Par rapport li ñu gisoon mercredi contre Jaraaf, on voit que Casa mu ngi dina bu progressé ci jeu te yow est-ce que lu la satisfaire la?
Waaw, lu ma satisfaire la parce que suñu xoolee commencé début championnat bi ak tey nga xam ne équipe bi gaa ngi liggéey. Donc tey lenn moo ñu manqué, efficacité, te loolu dinañ ci liggéey incha Allah.
Balla Djiba, entraîneur u Casa Sports, ak boobi nul 0-0 seen digganteeg US Gorée. Gannaaw stade Diagali Bakayoko, ca stade municipal bu Yoff itam ñu ngi fa doon doxal. Moom Dakar Sacré-Cœur daanaka benn voyage la daal di def ki nga xamee ni moom moo di Oslo, 3 bal ci dara moom la koy daal di daan. Serigne Kouaté, Mohamed Koli ak Joaquim Gomis ñoom ñooy daal di doon buteuru boobi jongante. Seen entraîneur moo di Assane Fall. Moom mi le nag jàpp na ni jamono ji liggéey bi ñuy amal ci kanamu bii moom la ñuy daal di wëyal, ndax li nga xam ne moom moo di but du saa su ne lay sotti, léeg-léeg mu sotti, léeg-léeg mu dëgër. Ñu teewlu ko ci micro Makoura Diagne.
On est satisfait de ce match que 3-0.
Waaw, am nañu mbégte ci doxalinu match bi, 3-0 ci benn mi-temps, loolu mënuñu def lu dul am mbégte. Waaw, discours bi ñu amal rek moo di remobiliser leen, booster waat leen, ndax booy xool ci pàcc bu njëkk bi dañoo bàyyi bal bi suñu adversaire, te loolu du suñu jeu, te sur le plan individuel itamit lu ci bëri baaxul woon, moo waral ñu sëqatal leen bu baax, donte am naa respect bu bëri ci ñoom. Te mën naa ne itam remplaçant yi indi nañu fraîcheur bu mucc ay, moo waral résultat bi mu ngi nii. Waaw, gis ngeen nag tey moom 3 bal ci dara la ñu daan. Bii moom nii la mel, léeg-léeg day ñëw, léeg-léeg du ñëw, waaye daal ñun ak lu mënti am dañuy jouer.
Mais nous on essaie de jouer.
Mu doonoon ki nga xam ne moom moo di Assane Fall, kon entraîneur u Dakar Sacré-Cœur, 3 bal ci dara moom lañu daal di daan kii di Oslo. Ci beneen jogante gi mënees nañu jàpp itam Génération Foot mi nga xam ne 1 bal ci dara moom lay daal di daan ki nga xam ne moom moo di Walidane FC. Kii di Abdoulaye Ba moom moo dugal menn mbi bi gannaaw ba ñu doxalee 32 simili. Ni ki dimanche gi daañu woyal li nga xam ne sax moom moo di boobi 13e journée. Ñu jàpp yile ñetti jongante. Teungueth FC dina dalal ki nga xam ne moom moo di Guédiawaye FC ci boobi jamono. Sonacos di fekki AS Pikine. Jamono Fatick moom ci booram dina jogante ki nga xam ne moom moo di ASC HLM bu Dakar. Yooyu jogante 16h lay daal di tàmbali lundi. Ñu daal di tëj li nga xam ne moom moo di 13e journée boobu, Linguère di dalal AGEL ak.
Jaraaf mi nga xam ne moom ci borom kii di US Wakam lay daal di dalal. Waaye laata loolu yi, mënees nañu jàpp ne jamono ci wàllum classement bi kon Gorée ba tey mooy des ci boppile, am 28 poñ. Jaraaf topp ci ginnaaw, am 27 poñ. Walidane mi ñu daal di daan, moom mi ngi ci ñetteelu place bi, am 21 poñ. Kii di Dakar Sacré-Cœur dellu si ci classement bi, am 30 poñ, am bokk 19 poñ, nekk ci ñeenteelu place bi. Ci zone rouge bi jamono ji, kii di Linguère moo fa féete, am 10 poñ, ak Jamono Fatick am 8 poñ. Ci Ligue 2 itam naka noonu, tijji woon nañu li nga xam ne moom di 13eelu bëccëg bi. Mas nañu ci jàpp jongante gi ca stade municipal bu HLM. NGB doon fa dalal ASC Saloum. Moom ASC Saloum nag moo ko fekki, daan ko 1 bal ci dara. Daanaka but bi, ki nga xam ne moom moo di Sékou Diédhiou moo ko amal ca 65e minute de jeu. Seen entraîneur di Tidiane Ndiaye moom jàpp na ni objectif bi nga xam ne ni taxaw na ci moo di saa su ne ñuy fexe am ay poñ, lool yi moo ko gën a ñor. Ñu teewlu ko ci micro ki nga xam ne que ni kon moom moo di kii di Moustapha Fall.
Di sant Yàlla suñu borom rek bi ñu mayee ñu gagné match bi. Di wax ne li ñu daloon, waxtaanoon nañ ci joueurs yi, parce que équipe bi dafa xawoon a feebar. Keroog bi ñu gagné match à Kaolack, ma ne leen ñoo ngi commencé tane, mais bu ñu demee Dakar jël fa 3 points, jël fa ñetti poñ yi, dinañ xam ne équipe bu wér na, que équipe yi nekk ci kaw, je pense que mënuñu liggéey la rek. Léegi nag li ci des mooy góorgóorluwaat, gën a xam ne suñ place du fiñ nekk. Li ñuy suñ président li muy def wala nos dirigeants li ñuy def, suñu supporters yi liñ ciy sonnee, dañu xam ne Saloum place am du fii. Di profité waat encore une fois di gërëmaat Saloum Saloum yëpp, di gërëm waaye yëpp. Waaw, ñoom ñi di jàpp ñëpp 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 ñëpp, vraiment encouragé waat aussi les joueurs, di leen féliciter particulièrement parce que lépp ñoom la. Objectif daal mooy bañ a ñàkk match. Chaque dimanche bu jotee wala chaque samedi bu jotee ma bind, bu dul benn di ñett. Podium bi nag mun na nekk gént ci ñun, mais je pense que ne bu championnat bi jeexee danañ xam ne gént boobu dina nekk dëgg wala du nekk dëgg. Waaw, te ñoo ngi ñaan Yàlla gént boobu nekk dëgg pour ñun.
Tidiane Ndiaye di entraîneur u ASC Saloum mi fekki NGB ñaari tali, daan ko 1 bal ci dara. Ñoom sax ci seen boor ak seen entraîneur di Landry Lopi, gannaaw défaite bi, jàpp na ni équipe bi jafe-jafe gi mu am jamono ji moo di tegle ñaari victoire, ndax saa suñu amee ndam ba ca topp nul la wala défaite, te ci loolu yi mënta ñàkk ñu jug ci. Ñu teewlu ko itam ci micro Moustapha Fall.
Yenn saa yi du ku koy dominer moo koy gañ. Dëgg la, bi ñu tàmbalee si mi-temps bu njëkk bi, équipe bi war na mën a dugal benn, ñaar ba ñett, wante malheureusement pour ñun occasion yi am na mais dugal ñu ko. Alors deuxième mi-temps tamit dellusiwaat nañu, ñoom am nañu benn situation bi saison bi tàmbalee ba léegi amaguñu ñaari ndam yoo xam ne dafa teg dañuy gagné bi match wala ñu perte bii, surtout nag ñu demoon Bambey fan yi, voilà, yaakaaroon ne tamit ñu ko toll fii si match bi, wante malheureusement lii la Yàlla dogal. Li bi dafa neexul nag, football la, perte nañ ko, li ñu ko perte loolu xam nañ ko, dañuy delluwaat lundi bu soobee Yàlla defarwaat. Ah, neexul nag, dañuy jégalu parce que football moo amul loolu. Yëf yi yemul si lii rek, te dëgg la, déception am na, dañuy defaraat bu soobee Yàlla.
Mu doonoon ki nga xam ne kon moom moo di Landry Lopi, entraîneur u ñaari tali, gannaaw defet ko gi ñu am seen diggante ak ASC Saloum 1 bal ci dara. Ñu wëyal ba tey ak li nga xam ne kon moom moo di yeneen résultat yi tijji ba tey 13eelu bëccëg bi ci wàllum Ligue 2. Ñu jàpp SMA mi nga xam ne moom dafa daal di mujj daan Étoile Lusitana 3 bal ci 2. Thiès FC doon dalal Duc, daan ko 1 bal ci dara. Naka noonu Jàmbaar moom mi ngi doon dalal AS Kaffrine, daan ko 2 bal ci dara. Ni ki dimanche gi daañu woyal ba tey 13e journée bi ci Ligue 2 ak yi leen ñetti jongante. AS Bambey dana dalal Stade de Mbour bu 16h30 jotee. Ci boobu jamono ñoom Mbour di fekki RS Yoff, ak AS Douane mi nga xam ne moom ci borom CNEPS Excellence lay daal di dalal. Boobu jongante 16h45 lay tàmbali ba lundi ñu daal di tëj 13e journée bi ci wàllum Ligue 2 ak ki nga xam ne ni moom moo di ASC Cambérène mi dalal Amitié FC. Ñu daal di woyal football ba tey bi la yoon, wala laataa ñu woyal, ñu wax kon ci li nga xamee ni moom moo di classement bi le ci wàllum Ligue 2. SMA FC ba tey mooy nekk ci bopp classement bi, am 27 poñ. Kii am 28 poñ di Stade de Mbour, maa ngi ca ñaareelu place bi. Ki nga xamee ni moom moo di AS Douane moom ca ñetteelu place bi lay daal di féete, am 21 poñ, jiitu benn poñ kii di AS Bambey. Ci digg tableau bi, ay équipe yu mel ni ASC Saloum, Ñaari Tali, Kaffrine ba Cambérène ñoo ngi fa féete. Ci zone rouge bi moom, Amitié ak Duc ñoo fa daal di taxawandi, am 10 poñ, tolloo ko ak ki nga xam ne ni moom moo leen jiitu, donte ñoo tolloo poñ, di RS Yoff. Ñu jàll kon ci li nga xam ne ni moom moo di Foofee ca Europe, ñu tàmbalee ko fi nga xam ni moom moo di ca Angleterre. Ñoom ñu doon doxal kon seen 24e journée. Ñu jàpp ci Nottingham Forest mi duma 7-0 ki nga xam ne moom moo di Brighton. Liverpool di wëyal ba tey sans faute bile yoon mu fekki Bournemouth daan ko 2-0. Everton bu Iliman Ndiaye ak Idrissa Gana Gueye daan Leicester 4-0. Moom Iliman Ndiaye sax dugal, moo dugal ñetteelu biu ñi nga xam ne ñoom ñoo di waa Everton. Southampton ci boobu jamono ma nga fekki Ipswich daan ko 2-1. Fulham surprise itam daan Newcastle 2-1. Wolverhampton ci boobu jamono ma ngay daan Aston Villa 2-0. Ci classement bi kon Liverpool ba tey moo féetee kaw am 56 points. Arsenal moom mi jongante dimanche gi ak Manchester City ma nga ca ñaareelu place bi am 47 points. Ñu wëyal ba tey ak li nga xam ne bi la yoon moom moo di ca France. Ñu jàpp itam Brest mi nga xam ni kii di Paris Saint-Germain moo ko fekki daan ko 5-2 ak triplé wu Ousmane Dembélé. Gulet boog joueur u Paris daal di tegle li nga xam ne moom moo di ñaari triplé ci match officiel. Ñu wax itamit nam li nga xam ne Monaco daal dina koy am ci kaw Auxerre, mu daan ko 4-2. Ki nga xam ne moom moo di Lamine Camara itam bokkoon na ci boobi jongante. Ñu woyal ca Espagne bi la yoon ak 22e journée. Ñu jàpp rek Atlético Madrid mi daan Mallorca 2-0. Villarreal moom dafa daal di daan Valladolid 5-1. Getafe ak Séville dañu tembo 0-0. Jamono ji Real Madrid ma nga fekki Espanyol Barcelone, waaye 0-0 moom la ñu defagum. Jeexal ko ca Italie nga xamee ni ñoom ña ngay doxal 23e journée. Monza, kii di Hellas Verona moo ko fekk si daan ko 1-0 ak sénégalais bi di Cheikh Niass mi nga xamee ni amal na similiem yu njëkk ak boobi club. Udinese ci borom ma ngay daal di daan Venezia 3-2. Tembo 1-1 ci diggante Atalanta ak Torino. Jamono ji Bologne moo jiital Como 2-0. Kon mbokk ñu yem ak yéen fii ci xibaaru tàggat yaram, jaajëfal leen ci ànd gi. Pape Malick Diaw ngeen ci àndaloon, bàyyi leen ngeen di wéy di safoo seen programme ci rajo Futurs Médias.
Dal leen ak jàmm ci Xalam, magazine bi njagleel wàllum caada fii ci rajo Futurs Médias.